Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu ni ngeen àndee ak ñun ci Xalaas, suñu journal fait divers. Jaajëfal Abdou Khadre Lo, Abdou Kader Lo ci machine bi, Yacine Pouye nekk ci digital bi. Ñu leen di remercier bu baax a baax, di gërëm également waa Sénégal di ci ni ñuy àndee ak Xalaas fu ñu mën di nekk ci réew mi. 9h35, Xalaas ma ci ànd ak sama waa ji Passe Partout. Passe, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Jaajëf Al Amir, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Ndiaye Diatta Ndiaye di la nuyu, di nuyu auditeurs yi, di ziar internet, di nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Ndiaye, di sàkku ci ñoom ñaanal ñu jàmm fépp fu Sénégal nekk, ñu koy ñaanal jàmm ci réew mi ak ci bitim réew.
Bala ñuy sóobu ci xalaas yi tey, ay xalaas yu yéeme nga fi indi, xalaas yu doy waar. Am na benn boo doon wax démb, muy ki nga xam ne see xam nee na dañ koo def loo xam ne fu mu nekk day jël. Gis naa fi yeneen ak yeneen yoo xamante ne ji faaw ñu dégtal ko auditeurs yi, bu ko defee ñu wikanoo ko. Ay xalaas fait divers yu yéeme yu xew ci réew mi.
Nga ñu naan ko wikanoo ko.
Voilà, ñu wikanoo ko. Mi ngi noonu. May ma tuuti rek ma remercier bu baax a baax partenaires yi nga xam ne ñoo ñu gunge ci xalaas, jottal leen également remerciement waa Sénégal, ndax Sénégal yi bégg nañ ci ñoom. Ñu tàmbalee ak créole, savon créole di saabu bu baax boo xam ne pour nga xam ni mu baaxee da nga koy utiliser. C'est un savon boo xam ne ñi ko bii ñu ngi ko defaree carotte, am na boo xam ne miel, lem lañ ko defaree, am na beneen boo xam ne citron la ñu ko defaree. Mu di saabu boo xamante ne dafa ay ci xeex ay acné, mais également peau noire, peau grasse. Kon savon créole, bu fekkente ne xale la, mën na di ko sango, bu fekkente ne góor la, mën na di ko sango, bu fekkente ne jigéen la, mën na di ko sango. Savon gommant la également, muy saabu bu baax a baax moom savon créole. Koo xamante ne ji bëgg nga ci wala nga bëgg ci ay information yu gën a yaatu, da ngay woote ci 33 822 99 17 wala ci 77 516 93 49. Savon créole di saabu bu baax. Ñu gërëm également partenaire beneen boo xamante ne ji dañuy ànd ak ñoom ci xalaas, mooy bijouterie La Rotonde. Bijouterie La Rotonde ñëw ak arrivage bu bees tax di waajal màggal gi, mais ak promotion bu am doole. Bijouterie La Rotonde, ay bijoux de qualité, or pur, or haut de gamme, mais également ci ay design yu rafet, ay couleurs yu yéeme. Loolu la bijouterie La Rotonde indi. Marque yi nga xam ne moom la jigéen ñi taamu ci or bu baax, muy marque Pomi, am na ci bijouterie La Rotonde, marque Kawara wala Paola. Bu ngeen demee ci bijouterie La Rotonde, seen xol dina sedd. Fan la ñu nekk? Ñu ne rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi. Foofu la bijouterie La Rotonde nekk. Bu la neexee, fu ngeen mën di nekk, soxla def ay commande, ay information wala ay leeral yu gën a yaatu, woowal bijouterie La Rotonde ci 33 842 65 95, 77 348 96 96 wala 70 639 60 60. Ba tey ci partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci xalaas, bokk na ci déodorant bi nga xam ne moo di Malaysia. Malaysia di lii di Malaysia Fresh Care, qualité italienne, xet gu neex ci moom la fekk baax. Muy pour góor di pour jigéen wala pour xale. Malaysia Séduction, Malaysia déo Séduction, Malaysia eau de parfum, vrai senteur toute la journée, disponible partout au Sénégal. Période tàngaay bi ñu nekk moom, xeeñ neex dafay doon lu jaadu. Loolu nag li ma leen ci conseillé mooy Malaysia Fresh Care bi nga xam ne am na ci déodorant, am na ci eau de parfum pour xale wala pour mag. 33 822 99 17, 33 822 99 17 wala 77 640 21 67, 77 640 21 67. Ngeen jokkoo ak ñoom, seen xol dina sedd. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gàmmu vite fait bi, ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci gamme bu am solo bi ñu indil waa réew mi. Saa yu ñu xëyee, gamme bi di gën di complète, ndax dañuy xool li nit ñi di soxla ci seen bien-être, seen dund, ñu indil leen ko. Frotté vite fait la ñu indi, waa réew mi di ko coow. Ñu indi garabu yow vite fait, waa réew mi di ko coow. Ñu indi insecticide vite fait, waa réew mi di ko coow. Am na yeneen yu nekk ci gamme bi. Bu ngeen wootee ci 77 555 11 11 di ngeen ko xam, wala ci 77 806 15 19, wala ngeen dem ci établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Am nañu place bu nekk HLM ci raay bi. Fu ngeen dem ci réew mi nag, gaamu vite fait lu ngeen ci soxla mën ngeen koo am. Nañu jeexale ci partenaires yi ak Optique Vision Plus Sénégal. Ñi ngi waajal safar bu am solo boo xamante ne ji ni ñu koy defee ci période màggal gu nekk. Optique Vision Plus Sénégal dafay dellu fële ca Masalikul Jinaan ngir amal fa safar ci jamono ji ñuy waajee màggal gi. Ni muy demee mooy képp koo xam ne ñëw nga fa, danañ la defal consultation de la vue te doo fay dara. Boo soxlaa ay lunettes, ñu jaay la ko ci njëkk yomb. Foofa nga xamante ne mooy Optique Vision Plus Sénégal, le 16 la, le 17, le 19, le 21. Fàttali ne kon àjjuma du ci bokk, ndax xam nga dañuy julli juma foofu. Dimanche bi du ci bokk.
Optique Vision Plus Sénégal nee na képp koo xam ne bëgg nga ay leeral, bu fekkente ne mën ngaa ñëw ci Masalikul Jinaan, parce que rendez-vous sur place la, wala nga woote ci 75 442 14 14, 75 442 14 14. Ju leen di jaajëfal bu baax a baax, ñoom partenaires yi ñu gunge ci xalaas passe partout.
Ndiaye. Làmb.
Waaw.
Làmb jii di am ci réew mi. Suñu aada ak suñu cosaan.
Waaw.
Moom la ñuy wax.
Moo am sax.
D'accord, léegi Mohamed. Violence ci làmb, pour man exception la waroon nekk. Mais léegi principe la. Waaw.
Lu xew?
Xam nga dama ne principe la. Su làmb waree am suba, da ngay gis nit ñi commencé sensibiliser: moytu leen zone bii, moytu leen zone bii, parce que làmb dafa am du ñuy daw agression. Démb Njaay, li xew ci dëkk bi du dëgg, du yoon. Waaw.
Ci làmb ji.
Dafa am benn làmb amoon démb. Ñu ne semi nocturne la. Mais Njaay, démb agression yi démb, borom moto yi comme tull ak male.
Bi làmb ji jeexee.
Bëccëg sax, bi làmb ji avant muy commencé. Masaalikul Jinaan bi ngay wax nii, fa lañ ko commencé. Diggante Colobane, Masaalikul Jinaan, HLM, Technopole, boori Mariama Niass, bëccëg ndar kam. Yore ay moto def fuul, ku ñu romb agressé la.
Mais xam nga nag yaa ngi tooñ ak lu làmb.
Déedéet, tooñ ma ak lu làmb de.
Bu fekkoonte ne violence bi dafa am ci biir arène bi.
Waaw.
Mbër yi xeex wala supporters yi xeex, ñu yàqate arène ba.
Waaw.
Laa mën nga wax violence ci làmb ji. Mais lii nga may wax nii, insécurité la, c'est-à-dire ajuwul ci làmb, ajuwul ci concert, ajuwul ci meeting politique, ajuwul ci maanaam lii insécurité la. Xam nga yaa ngi naan ma Colobane, Masalikul Jinaan.
Waaw.
Arène ba mi ngi Pikine.
Déet, dañ fay jógee di dem.
Waaw, mais ça n'a rien à voir avec la lutte.
Mais Mohamed, chaque fois bu la am amee loolu am.
Waaw, d'accord naa, mais buñ ko taqaleeg làmb ji. Xam nga Xam nga mbëréew ma.
Mais bu amee loolu am. Xam nga lu gën a garaaw?
Waaw.
Xam lu gën a garaaw? Làmb day am, mbër mi jiitu, supporter yi topp ak ay moto, ku ñu am agressé la, xanaa loolu gën a dee.
Est-ce que mbër may leen ko sant?
Même bu leen ko santul.
Waaw, donc kon bu
Ñaata nga gis mbër bu toog change bi ay supporter pour ñu bàyyi violence bi?
Waaw, mais li may bañ rek mooy nit ñi di jël làmb ji am na violence, d'accord naa.
Waaw.
Mais yi nga may wax nii taqewul ci làmb, laalewul ci làmb. Gis nga ñiy agressé.
Waaw.
Boole ñàkk jom.
Waaw.
Bëgg lu yomb ba tax ñuy dogale nit ñi.
Waaw.
Dañuy profité ci événement yuy dajale nit ñi.
Waaw.
Mais doo dégg ñu ne mbër sàngam moo leen ko sant. Mosoo gis mbër muy def face à face di wax ne sama supporter yi maa ngi leen di woo, bu bés baa na ngeen agressé tel endroit ba tel endroit.
Exact.
Donc li ngay wax nii, problème mu insécurité la, problème mu incivisme la. D'accord naa nag làmb am na violence.
Waaw.
Mais lii moom bu ñu ko bëggee faj, buñ ci tudd axlu làmb.
Léegi nag bu làmb amatee, wala léegi bu làmb amatee, gouverneur ni muy interdire moto yi, na ko interdire noonu.
Borom ceg-ceg yi dégg la, ñu dem.
Mais non, borom ceg-ceg nañ jël seen responsabilité. Kon tey bu xamoon taximaan jël seen responsabilité.
Ay ca ñu dem.
Ah, luñ doon waxtaanee démb.
Am nga fit bu dee mbëri ngay sóoru moom, xamatuma ci yow lu bari. Liñ doon waxtaanee démb, waaw.
Yaa ma ngemb, yow mii yaa ma ngemb. Waaw, kii seexam bi ñu doon wax ne dafa am lu ñu ko def, Mohamed. Mu nekk góor, ñu judd 2005, nekk xale yu ndaw. Góor ak jigéen, mais ku góor ki la ñu def loo xamante ni moom day jël rek.
Ndeysaan.
Te lu mu jël, maanaam da koy jëlee ci sàccee ci yow, ñoo may ma ko. Xam maanaam bu fekkoon ne day sàcc, dafa nekk dans le besoin, ñu d'accord. Mais da koy sàcc maye ko.
Te nee nañ ci li nga ma wax démb. Dañ ko koo def.
Ñu ne dañ ko ko def, te kii ko def da koo jege.
Te faatu na, non.
Te dee na, te ci ay armée la ko def. Léegi nag moom genn wàllam mooy wax ni.
Ñu déglu ko d'abord ñu déglu ko pare.
Seex bu jigéen Ñu dem.
Man ak moom ay seex la, 2005 lañ judd, ay xale lañ. Waaye dama kaa muñ ba muñ, mënatuma ko muñ. Sama yaay moom xam naa li ko desee bëreetul, ndax naqar boo xam ne mi ngi koy dund si xolam, xëy na amul kenn koo xam ne mën na ko partager. Wala moom problème bi mu am du lenn lu dul rek day jël, maanaam day sàcc. Te tey su fekkente ne dafa ñëw, yow fekk la nga toog, mu jël 5000 si yow, te yow moom 5000 boobu su tourné bu tasee ak man danaan ma am ma may la, te leer na ne da ko jëlee si nit ñëw ne la yow am ma may la. Donc su fekkente ne yow xool nga poosam jour.
Bi muy jël 5000 bi si jàmmam, da nga ciy fekk 40 000 wala lu ko ëpp. Te mu leer la ne yow kii li muy jël doyewu ko dara. Tey mën na jël sa téléphone, nga di koy wër, di koy wër, di koy wër, di koy wër ba sonn. Mu toog ba mu yàgg mooy la diw, nga ne naa, mu ne téléphone baa ngi ci fee, man maa ko jëloon. Bii mooy quatrième fois, ñeenti yoon mën naa ne muy dugg kaso, ñeenti yoon. Te bu si nekk yow doo mën sax xam lan mooy cause bi. Foo yaakaar si àddina dem nañ fa. Sëriñ boo yaakaar koo dégg ñu ne maa mën la, wax naa ak moom, mu laaj la xaalis bu dul jeex. Ngay toogaat tuuti dégg na problème amaat na. Bu yàggul lañ ko jëndal scooter bu mag, ñu toogaat ay fan mu amaat problème mu moto, ñu ne dafa jël moto jàmbur. Nekk xale, foo dem dañ lay wax ne liñ ko def dañ ko ko def, te ci armel lañ ko def, te en tant que lii dañul du bàyyi jël. Nii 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 may waxee ak yow, mu ngi ci kaso bi, te mënuma la wax ne lii moo ko yóbbu ci kaso bi. Lu ay problème di xeex. Exemple, ñaari nit sax bu ñu taxawoon doon xeex, mu leer na kii moo tooñ, kii moo gaañ, moom bu ñu ñëwee fekk ko mu taxaw, moom si boppam la ñuy jël yóbbu. Te yow da lay leer ne kii deful dara. Foo dem koo mën di waxal, lim lay wax mooy li dañ ko ko def, te ki ko ko def mag la, ki ko ko def soxna su kilifteef la, te nekkatul di dund, génn na àdduna. Maanaam ki ko yàq génn na àdduna, te musul tooñ kenn, musul def kenn lu bon. Affaire bi biñ koy commencé di ràññee si moom, loolu mooy premièrement bi nga xam ne dugg na kaso, te mu jote woon ak ay nit ci xeex, ci werante. Donc bañ xeex ñu dugal ko, ñu toogaat un mois yàggul, mu ñëwaat amaat problème bu ndawaat, demaat ba bii nii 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 ma lay waxaat nii, 2 ans la fa def, ñëw bu matee un mois ci lay yem. Barki démb lañ ma waxaat ne ma duggaat na. Mu nekk loo xam ne nit mënu la ko wax yow ba nga gëm ko. Koo wax mu ne la kii dañ ko yàq, dañ ko yàq, dañ ko liggéey, dañ ko def li tax muy def lii. Koo wax ñu ne la ku ko jege moo ko ko def, mbokkam moo ko def lii, te tooñul kenn, deful kenn dara. Parfois day toog ba mu yàgg da lay wax ne sama loxo yi day xasan. Jour bu la waxee loolu rek, yow xamal ne balaa ngoon la yow di nga am lu la naqari. Su ko defee da ngay gis da ngay obligé, sama yaay day obligé di koy tëj, da ngay obligé di toog di waxtaan ak moom. Comme man sama seex la, damay obligé jege ko, du ma bëgg mu génn. Mais yow minute bi muy génnee rek ñu ne la def na dara, ak minute bi ñu naan la yóbbu nañ ko, yow benn lay doon. Te man heure bu waree dem rek, maanaam exemple heure buñ ko waree arrêté, man dama koy yëg. Sama yaay dafa mujj ne moom li ko leer moom mooy bis buy dee lii moo koy rey, parce que naqar bi la mënatul supporter si xolam. Ñoo ngi tàllal ñëpp loxo. Bu mujj bi nii boobu noonu affaire de moto la woon, te avant boobu moom mi ngi ak moto boo xam ne 500 000 lañ ko ko jëndalee. Amuñu lu du xëy na amoon na problème, ñaar ñu doon xëccoo moto, moom moo nekkoon ci seen biir, xaw ma moo man daal xaw ma lan lañ waxati woon bañ téye leen ñoom ak ñoom ñaar ñooñu 2 ans. Bu mujj bii nii mu mujjee demaat nii nii may waxee ak yow nii, barki démb lañ ko arrêté waat yóbbu ko ci affaire de xeex, ñaar ñuy xeex, yoonam nekku ci. Dem si mara kenn xamul, dafa sangoo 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 ba sonn. Nit da lay jox ndomba mbaa mu jox la téere ne la bu ko takkee de incha Allah dootul demaat fee, wala bu ko takkee du def lii du def la. Foo ko fekk mi ngi julli, foo ko fekk mi ngi jaamu Yàlla, nit ku baax la, nit ku set. 2005 lañ judd, ay xale lañ. Koo wax mu ne kii dañ ko yàgg tëkku, sa mbokk mi dakaa yàgg tëkku, sa mbokk bi moo ko def lii, sa mbokk bi dundatul. Te ñi dee ci famille bi diggante daaw ak ren kenn xamul nu ñu toll. Doful dara dalu ko, amul benn dépression. Li nekk ci moom ci loxo bi la nekk. Day jekk di la wax sama loxo yi day xasan. Bu ne laa sama loxo yi day xasan rek, yow jour boobu mën ngaa préparer sa bopp te xam ne dina am lu xew. Su ko defee da ngay gis sama yaay ne ko looy def rek def ko si biir kër gi moo gën. Bu ko defee ñun kër gi dem nañ ba ñëpp rek comprendre nañ ko, xam nañ ne lii tay ko. Koo yaakaar Gambie, Mali, foo yaakaar laa la wax ne la dugg nañ fa ak moom. Foo yaakaar dafa sangoo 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 sangoo, naana naana naan ba mënatuta naan, ba tey dara réussirul. Ñoo ngi tàllal ñëpp loxo ñu jàppale ñu. Sama seex la, sama seex la. Mais plaisir bi nit di am nekk ak seexam, plaisir bi nit di am di partager ak moom, man awma ko, parce que temps bi nga koy amee balaa nga wax sax ñu ne la lii xew.
Moom it kii ñii amuñu sax 20 ans en fait. C'est-à-dire au-delà de ñu war leen, ñu war koo dimbali wala yooyu noonu. Lan la war a def ci àdduna ba nit di ko teg di nii quoi, bu fekkente ne noonu la demee?
Mais nag xam nga li naqaree lijjanti, bon, loo gis ci Yàlla la jóge, mais loo xamante ne ji sunu borom moo ko teg doomu aadama. Mais bu dee li ñu wax lu am la, loxoo ko def. Mbokk yi, bu ñu découragé. Dégg nga, nee na sangu naa sangu ba sonn, naan naa naan ba sonn, mais bu ñu découragé passe da ngay xëy yor dara di seet koo ko jox, doo ko gis. Nit xëy di wër loolu, gisul ku ko jox. Ñoom ñaar ñëpp ku ci découragé, morom ma du gisee ak morom ma. Donc li ma la bëgg a wax foofu mooy bu ñu sonn ci di ko jéem a faj. Peut-être dañoo dajeegul ak li koy faj. Te comme lu nit def la, ngay dégg olof yi ñuy wax ne lu loxo def, Loxo mën na koo dindi.
loxo da koy dindi.
Donc buñ ci découragé. Wax na nag lu am solo, dafa am nit ñu mel noonu. Dégg nga, nee na même bu fekkee ñaari nit ñooy xeex, moom mu bokk ca. Bu ñëwee moom la ñuy Dafa am nit ñu aawlu.
Moom la ñuy yóbbu.
Gisoo sa ñaari bët yi sax, am na ci boo xam ne tout le temps mooy fattu.
Mais nag Mohamed.
Am na ci ñoo am na sa loxo boo xam ne baaraam boo xam ne tout le temps mooy metti. Loolu noonu dafa am loolu ci ndogalu Yàlla sunu borom la, mais buñ découragé, parce que buñ découragé rek dañ koy seetaan.
Parce que yenn saa xam nga Yàlla da lay jox benn pouvoir boo xamante ne day toog di la seetaan rek ngay def, mu mel ni yow maanaam sa ngóor la wala sa ndam la. Mais ëllëg dina metti. Mohamed, gis nga ndaw si nii di wax nii. Situation bii muy dund nii, pour nga comprendre ko, il faut nga mën leen observer, c'est-à-dire soit nga nekk seex wala nga nekk yor ay seex, nga mën leen xool. Su kenn ki amee lu ko metti ci keneen ki et tout.
Waaw, li ko tax a wax, waaw, non, li ko tax a wax moom.
Ci ko kii.
Li ko tax.
Beneen bi nag mooy sëriñ si nga xamante ni moom la nit ñi jug di dem ci ñoom pour def keneen lu bon. Tey man mu jug, man passe partout dem ci benn maaman pour uniquement yàq Mamadou Mouhamed Ndiaye. Yàlla day toog seetaan. Yow nga def mu jàpp Mouhamed Ndiaye mu yàq ko. Après léegi, pour quel plaisir?
Am na tax bu leen tuddee sëriñ, ñu ko da nga leen tuddee ay yàqkat.
Non, maa mën laa maa mën ko en fait. Léegi man plaisir loolu laa bëgg a xam. Léegi da ngeen dem ba léegi loolu c'est normal. Sénégal da ngay toog ci internet gis ku naan la damay jaay nopp pour nga nopp sa jëkkër wala nga nopp sa jabar, soo bëggee sa jëkkër topp la comme xaj. Nit ñi di wootee di jéem wut loolu.
Te ñoom ña koy def nag, ndeysaan, divorcé nañ ay yooni yoon.
Waaw, mais non, mais léegi yow tey nga nopp Yacine Pouye, mun ñëw mun nopp la ànd ak yow, nga koy def loolu nekk. Après est-ce que di nga fier ci yow nekk bi nga nekk ak moom? Mais Sénégal daal, franchement parlant quoi, ñiy def lu bon, ñi fay dem ak maama ñi koy def ëllëg.
Nañ ñaan Yàlla mu musal ñu rek.
En tout cas daal, koo xamante ne mën na ci lii dara ngir Yàlla ak yonent bi, ñu contacter ñu ci 77 150 17 17. Di préciser na aussi booy ba léegi mi ngi ci loxo yoon.
Dañ ko jàpp.
Waaw.
Ndeysaan.
Mais suñ ko mënee dimbal, nañu contact, ñu mettre en rapport te Yàlla tax, te Yàlla tax.
D'accord, ñu dem.
Maam Idda, moins de 2 ans la am moom tamit. Yaayam dafa am wér di xel, ñu baal ma, daf fi jóge woon, maanaam comme ñi nga xam dañuy jékki-jékki dem, mais mi ngi nekk ci sëyam dëkk Jurbel. Mu jékki-jékki boot doom ji dem ak moom, ñu koy seet di ko seet et s'est trouvé que ndeke boobu mi ngi benn kër sëram Gàmbi.
Te xamuñu ko.
Xamuñu ko. Ba ñu woowee sër, mu ne effectivement mi ngi fi. Mu xëy xëy ne day ñibbi. Sër bi téye ba sonn, di surveiller, di tëj, di tëj, ba benn jour mu dem liggéey rek, mu génn dem boot xale bi dem. Pendant 7 à 8 mois seen waa ko di ko wër, gisuñu ko. Ndeke boobu mi ngi gànjaay fii boori Kaolack. Wala gis nañ ko, mais doom ja
lañ gisul ak moom.
Doom ja mu bootoon, waaw.
Fan la leen wax ne fa la ko dugal?
Boo ko laajee daal, mu naan la mi ngi fii, mi ngi fee. Kenn amul benn information, kenn kenn. Xale bi moins de 2 ans la am, feragul sax nàmp, da koy boot di yóbbu. Xaaral moon na photo xale bi wala ñu déglu ba pare moon na photo bi.
ñu déglu Ñu déglu.
Ñu dem.
Suñu benn soxna moo demoon côté Gambie, mu amoon fa ay 7 ba 8 mois. Yàlla dogal nag mu demoon ci benn magam foofu noonu. Bi mu demee nag, Yàlla dogal mu ne day génn kër gi dem. Léegi mag ji di ko tere ba Yàlla def benn jour mag ji xëy rek mu fexe ba génn dem ànd ak doomam boot ko. Bopp bi daal xaw a mel ni daal lu yëngatu daal, mu jël yoonu ñibbisi. Heure bu ñu laajee mag ji mu ne ah, kooku de gëj na kaa gis, gëj na kaa gis. Ba noonu ñu foog nag ne xëy na ñibbi na, xëy na gis na ko ci diggante bi. Ndegam ñun heure buñ ko woowee duñ ko jot, ñu foog ne rek ñibbi na, waaye ndekete mu ngi jëloon yoonam di ñibbisi. Yàlla dogal nag ñun biñ koy gis Gànjaay lañ ko gisee. Biñ ko gisee Gànjaay nag, gisewuñ ko mu ànd yor doom, gisuñ ko mu yor doom, te doom ju góor la yóbbaale woon, doom joo xam ne feragut. Léegi nag jëkkër ji bi mu yégee ne mu ngi Gànjaay, mu dem Gànjaay. Bi mu demee foofu it, mu ñëw ba ci marché bi, mu seen ko muy traversé tali bi, mu seen ko muy wax moom la wala du moom, waaye bi mu doxee xam na ne soxnaam la, parce que dafa yàgg ci àll bi ba xàmmeetu. Waaw, xàmmeetu ko woon. Soxna si mu ngi tudd Ayda Ñang, jëkkër ji mu ngi tudd Mohamed Ñang, doom ji mu ngi tudd Idrissa Ñang, ñu naan ko Idda, maam Idda lañ koy wax. Maam Idda moomu nag moom lañu gisul boobu ba léegi nag. Ñu ngi koy wër, ñu ngi koy laaxaan Gàmbi, ko laaxaan Kaolack, di ko laaxaan Gànjaay, fépp daal ñu ngi ko fay laaxaan, waaye daal Yàlla def na daal ba léegi mënuñu cee am lu leer, waaye ñu ngi ñuy wax ne mu ngi ci jàmm. Ah, ñu ngi ñaan Yàlla nag ki ko yor, ñu ngi koy ñaan Yàlla mu delloo.
Ñu suñu doom jooju xam ne ñun ñi wër nañ ba sonn. Waaw, wër nañ ba sonn, di ñaan Yàlla nag Yàlla leeral mbir yi ba ñu mun cee jotaat. Jurbel lañ dëkk, Jurbel gi Njaareem fii lañ dëkk, ñu ngi dëkk Grand Jurbel. Képp ku ci am ay nouvelles yu leer wala nga gis xale bi rek, ñun ñu ngi dëkk Jurbel.
Mi ngi noonu, Ndiaye.
Doy na waar de.
Waaw.
Doy na waar de. Xam nga lii moom doo ci mën lu dul ñaan. Ñaan ñi ko gis.
Waaw.
Ñu fexe, parce que amoo koy xelal, amoo koy yedd. Dafa doy waar daal. Dafa doy waar daal. Temps baa ngi dem, ñu xooli Mbagnick Ndiaye.
Mbagnick Mali la nekkoon moom aussi. Doon fa liggéey. Après daal amoon na fa.
Booy tey sa yaram tàng na de.
Waaw, vendredi. Météo kat nee nañ suba, nee nañ mën na am mu taw ci weekend bi. Waaw, di tamit.
Yàlla na doon ndoxum jàmm.
Non.
Ñu def.
Taw ay lundi yooyu wala mardi.
Ëpp naa def.
Dégg nga. Mais Yàlla dafa dogal ni dafa génne àdduna.
Fan?
Fa mu liggéeyee ca Mali. Léegi nag ay mbokkam lañ xamul. Kii nga xamante ne moom moo fa nekkoon ak moom. Ci ay jamono mës na woo, mës na jokkoo ak benn sëram. Ba ne ko fexe leen ngeen jël si Mbagnick. Ndaxte xam naa ne xel mi dafa commencé di kii. Parce que boobu amoon na problème ba duggoon prison ba génnaat. Mais xel mi daal commencé woon na di mel luy dem. Ba mu waxoon ak sœur bi, parce que Mbagnick moo ko woon téléphone sœur ba paas ko ko, mu waxoon ko ne ko nañ ko jël si.
Léegi kii di waaj a wax ni bi mu seetloo changement comportement ci Mbagnick, dafa woo sëru Mbagnick.
Waaw, Mbagnick moo woon sëram téléphone ci téléphone am moom.
Moo tax ñu xamante quoi.
Ba moom mu enregistré woon numéro am. Mais problème bi dafa demoon Côte d'Ivoire, ñëwaat, téléphone am boobu réer ca Côte d'Ivoire.
Amatul benn contact ak ñoom.
Contact, waaw, mais nee na ko nee na Mbagnick ne woon na ko jàmm gën nañ dëkk fii Dakar.
Mais Mbagnick moom Yàlla dafa def mu faatu ca Mali.
suñu borom Foofu ca Mali, waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Léegi liñ bëgg mooy mbokk yi yëg ko.
Waaw.
Ana néew ba?
Ma nga foofu, wax na ci dëkk bi mu nekk sax. Turu dëkk bi laa jàppul.
Dana xaw a metti ci famille bi koy xëy di dégg de, waaye nag information la.
Waaw.
Ñu déglu.
Déglu.
Ñu dañ fa moom benn cas Mali, suñu benn waay boo xam ne dafay nekkoon daal mu faatu te xamuñu ay mbokkam. Mi ngi tudd Mbagnick nag, mi ngi dëkkoon Jàmmagan. Ci lim ma waxoon, nee na ma Jàmmagan la dëkk. Mi ngi tudd Mbagnick Ndiaye. Jàmmagan bu Dakar la. Moom mas damaa mas wax ne ma ko ñu Cité la dëkk quoi, Jàmmagan Dakar. Moom maçon la doon liggéey. Benn ville bu tudd Ñaafunke fa la nekkoon ci Mali. Ville bu tudd Ñaafunke foofu la faatoo. Ñaafunke mooy am na opposant bu xawoon na am doole boo xam ne bari xamoon nañ ko, tuddoon Soumaïla Cissé. Voilà, foofu la faatoo. Man nag ci ay jamono yu njëkk moo fay nekk, jamono yooyu Ñaafunke nekkoon naa fa ak moom, mais man damaa jóge woon dem bàyyi ko fa. Ci jamono yooyu nag mosoon na woo ay mbokkam ci sama numéro, benn magam bu jigéen. Man ci laa profité amoon numéro am. Jamono yooyu nag fekk ma déplacé dem Côte d'Ivoire, mooy jamono coupe du monde bi. Jamono yooyu man boo ma nekkee Côte d'Ivoire ci laa woowoon rak magam bu jigéen boobu, ne woon ko nañ dem jëli Mbagnick, ndax Mbagnick nii ma ko gisee nii nekkoon na ci Mali ca kaso ba. Xam naa ne feebar bi mu ko yóbbu ba mu agsi fii moom foofu la jógee. Ndax ba ma ñëwee gis ko fa tombeek ñu wax ma ne ma Mbagnick dañ koo jàpp mu ne ci kaso bi. Ci laa dem doon laajte ba xam ki mu joteloon ak naka la demee woon ci benn liggéey buñ ko joxoon, ñu ne daa lekk xaalis ak nangam ban tëjoon ko ci kaso bi. Mais yooyu yëpp boo demee calculer ko xam ne ay manœuvre la ñu ci tegoon ba dugal ko ca kaso bi. Après ñoom ci leen ko bàyyi, mais daanaka mën naa ne yaram foofu la yàq. Da nga ñëw taxawoo ak moom, maan dëkk bi sama destin moo fi nekk, ak bu ma tëddee fii dinaa ko gis, ak bu ma nengamee dinaa ko gis, nga xam ne kii carrément bopp bi dem na. Après nag man boobu fa laa jógee nag dem Côte d'Ivoire, ci laa woowoon magam bu jigéen ne ko nañ dem jëli Mbagnick. Mu ne ma dina yebal benn nijaayam, mu jox ma benn rakkam bu ji góor boo xam ne moom mi ngi Angleterre. Rakkam boobu ci moom woo itam woowoon naa ko, mu ne day yebal benn nijaayam mu dem jëli ji. Mais man après nag bu ma demee Côte d'Ivoire ci lañ sàccoon sama saak, fekk sama téléphone ak ci nekkoon, téléphone bi ci nekkoon ci la numéro magu Mbagnick bu jigéen bi ci la nekkoon. Ci laa doxee nag mënatuma ko gis, mais jàmm gën bu Dakar la dëkk ko ñu sitta. Loolu la ma mas di wax. Man ñoo bokkoon nañ fa doon liggéey ci ay jamono, mais da dem bu jàgg moom mu ber dem yof liggéey boppam. Man nag dama doon liggéey moom jeexee dama faa jóge woon, mais moom ma nga fa woon ba léegi nii. Koor bi Ñaafunke la nekk, Ñaafunke.